Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu lu bari, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala mu boole nu jéggal. Ñu ñaan koor gi ñu génn, liñ ci doon jéem yépp, Yàlla nañ ci suñu Borom defal tawfeex ba ñu ko sëriñ bi junjee léegi, liñ bëggoon a faju mu faju ci ñun. Bis bii nag, comme ni nga ko waxee, bisu ziyaar la woon boo xam ne duñ dañ mukk di fàttaliku suñu mbokk ma Sëriñ Aliou Ndiaye ci daayira Nuuru Daarayni bii bi mu taxawee. Fekk lu ko jiitu nag amoon na, suñu Borom dafa baaxoo toxal ak soppi. Léeg-léeg ngay seen mbir fu ngay foog ne fa la cosaanoo, fekk romb na ko. Njëkkoon naa am liggéey ci xalaatu Serigne Modou Cissé mala ci Thiès, mu ne war nañ fay dajee Tabaski ku jot ziar si sëriñ bi fii. Ñu def ko ay at, sun Borom mel ni lu ko taxawal nekk da ko bëgg a soppi, toxal ko ci yeneen loxo. Ba daayira Nuuru Daarayni bi taxaw, Sëriñ Aliou Ndiaye xalaat ko ne Tabaski ak Korite gu jot war nañ fay dajee gannaaw tàkkusaan ziar si Sëriñ Modou. Loola mooy dox nag ba jëm suñ jëm Yàlla tey, di jógee ci loxo di dem ci loxo rek. Ndax damay wax ne suñu Borom tabaaraka wa taala lépp lu mu bëgg a samp du ko yemale ci jenn jëmm, ndax jëmm moom dafa baaxoo nekk fi ak ñàkk fekk. Te Yàlla li mu bëgg a samp moom daa bëgg mu ne fii fekk àdduna am fii ne. Moo tax su ko toxalee ci jëmm da koy yóbbu ci jëmm rek ngir mu continuer di dem. Mën na koo jëlee sax ci béréb yóbbu ko ci béréb, waaye fekk mooy dox ba léegi rek. Dégg nga woykat ba di wax ne ka fa yebaloon Muhammadul Makkiyu moo fi yebal si Ahmadul Makkiyu. Lañ xaata bante woon ak moom fil ijhaari, lañ xaata bante ak Bamba fil asraari. Kon daa dox rek. Ndax Makka ak Mbàkke de sore nañ ci distance. Ahmadul Makkiyu, Ahmadul Makkiyu, Makka it sore nañ ci askan. Waaye Yàlla moom mbiram mooy lenn. Saa su ne rek daf koy jëlee ci béréb di ko yóbbu ci béréb, di ko jëlee ci nit di ko jox nit, muy toxu di toxu di toxu rek. Waaye toxu googu yépp li mu ci bëgg mooy dafay wane ne nit jëmmam du fi sax, te lii sama man sama ngëneel dafay war a sax, ndax ñëpp war a jëriñ. Loolu rek lay teg ci bu leneen. Su ko defee comme agsi ci sa loxo nag, nga góorgóorlu rek, góorgóorlu rek, fexe ba diir bi mu nekkee ci sa loxo nga fexe ba sax ay mat. Loolu rek la. Te xam ne li sëriñ bi junjoon ci julleekaay ba ne xoolal àdduna ku ne na ko jàngee ci weeru koor wi, ci weeru baraxlu bi ñëpp a ngi naan koor gi léegi mu ñëw de, ak ni mu tàngee, buñ koor gi ñëwee nangam nangam, bañ xëy ñu ne koor gi ñëw. Tey ñu xëy na koor gi jeex na. Sa dund noonu rek la nag. Kese li ngay séntu daal mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, dem na, jeex na. Yow nag yaay yëg ne ba baraxlu jotee ngay séntu koor, bi koor agsee rek weeru baraxlu manqué na ci sa dund gi. Yaa ngi ci biir koor, koor jeex na, weeru koor manqué waat na ci sa dund gi. Du del si de. Kañ lay jeex xamoo ko. Kon farlu. Te lu am solo, Sëriñ Mouhamadou Sëriñ Moustapha wax na ko waat fii ci bëccëg ci xutba bi. Dafa am lu am rëy lu rëy, mu ne Sëriñ Modou Moustapha bi mu nekkee xalifa, dafa am ku ñëw ne ko Mbàkke, fekk ko wóllëreem la woon, taxaw moom lool.
Ko gannaaw toog nga ci jal bi de, man foo may féetale, fu ma lay jàppale, ma jàppale la ci liggéey bi. Mu ne ko féetale naa la ci sa bopp, jàppale ma ci sa bopp. Fexeel ba bu kenn jaaree ci yow jàpp lislaam, loolu rek nga ma mën a jàppale. Kon foofu rek nga jàppale feneen, du feneen. Yaa ngi bëgg a jàppale sëriñ bi, góor-góorlu ba bu ñu ne sikkal sëriñ ba duwul na ci yow la ñuy xool ba sikkal, loolu rek la. Loo jàpp ne jàppale nga ko te ku bëgg a yab, ku ko bëgg a yab joxoñ la rek, yaa ngi koy tooñ. Kon mbir mi leew rek la. Ñu góorgóorlu bu baax. Xam nga koor, suñu Borom tabaaraka wa taala bi mu koy santaane dafa am ñum woo, te mooy ñi gëm. Te ku ne xam ne ne ngëm yombut. Wax ne gëm naa yomb na, waaye dëgg-dëgg ngëm yombut. Alquran dafa wax ne qaalat al a'raabu amanna. Mu ne arab yi wax nañ la ne gëm nañ. Xanaa yow Muhammad, comme nit la, nit bu ñëwee ne ko gëm naa Yàlla, day gëm ne waa ji nee na gëm na Yàlla, dëgg la. Waaye Yàlla ma xam nit moo ko ne waxal, wax leen ne leen gëmagu leen. Qul lam tu'minu, gëmagu leen. Wax leen ne aslam naa. Waaye nag walamma yadxul liimaanu fi quluubikum. Kon ngëm am na doole de. Ngëm dafa am doole. Nit ki la muy wax Yàllaa ko ko gën a xam. Maa ngi koy nettali ci Xala Jóob, xam moom du la day xalaat lu bari. Mu ne Alquran dafa wax ne iza jaaka al munafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullahi. Mu ne ko naafeq yi bu ñu ñëwee dañ naan la wallahi seede nañ ne yow mi yonent bi Yàlla nga. Yàlla ne wallahi wallahu yaalamu innaka la rasulu. Yàlla moom xam na ne yow ndawam nga, waaye nag Yàlla it seede na ne ñoom dañuy fen. Waaw, ci lan la ñuy fen? Ndax liñ ko wax ne ndawal Yàlla nga, bi maanaa dañuy fen doo ndawal Yàlla la, xam nga du loolu. Maanaam Yàlla waxu ko ne ñoom liñ wax du dëgg, yow nekkoo yonent Yàlla. Daf ko wax ne ko ñoom liñ wax dëgguwuñ ci, nanguwuñ ndaw li nga doon. Wax nañ ko ci seen làmmiñ waaye gëmuñu ko, nanguwuñ ko. Kon ay fen la. Lima taquluuna maa laa taf'aluun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu maa laa taf'aluun. Alquran li ñuy jëriñ mooy xalaat ko, jëfe ko, gëm ko kese. Du tudd ko rek de. Bu fekkoon tudd ko rek mooy njëriñ la, Yonent sallallahu alayhi wa sallam du wax ne rubba qaari'ul Quran wal Quranu yal'anuhu. Kooku am koy jàng. Te nee na bëri na kuy jàng Alquran, Alquran moo koy rëbbu. Lu tax? Mooy jëriñoowut la ko Alquran war a jëriñ, jëriñoo. Koor it noonu rek la. Léegi nag bi Yàlla ooxee ñi gëm, wax ne teg naa leen ngeen woor, mel ni xiif ak markat tar na lool. Mu ne leen rek laa bëgg ngeen am ko, ndax loolu moo leen di jëriñ fii ci man ëllëg, mooy taqwa. Ndax inna akramakum inda Allahi atqakum. Kon lépp lu la ko mën a may rek, suñu Borom da lay dimbale pour jublu suuf la ci loolu. Mbokk yi, jàngal Alquran nga xool mboolem ponk yi juróom, ponk lislaam yi: julli, koor, azaka, aj Makka, ah yooyu yëpp benn bu si ne ba ko Yàlla santaanee rek wax na cause bi tax mu sant la ko, lim ci bëgg ci yow. Suñu Borom bi mu santee koor dafa wax ne la'allakum tattaqun. Bi mu wax yéen ne ko jëlal, wax leen ñu génnee asaka seen alal yi, lu mu ci wax? Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Pour ñu mën a laab, asaka jooju ngay jël ci ñoom daf leen di laabal te day sellal seen, daf leen di sellal. Kon taskiya la bëggoon ci ñoom. Te taskiya it jafe yombut, ndax Yàlla dafa waxoon ne fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Bu leen jéem a sellal seen bopp yéen, bi maanaam bu kenn wax ne man maa mel nii, déedéet, Yàlla moo gën a xam taqwa gi mu bëgg kan moo ko am ci yéen. Kon al asaka looloo ñëw pour defal la ko. Aj bi la ko Yàlla santee lu ma dafa wax ne alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fiihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajji wa ma taf'alu ya'lamu llahu wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Kon loolu bëggoon ci yow, utal yóbbal booy dem Makka.
Mu ne fu mu ne nii nag yóbbal bi ñu jàpp rek mooy fa xam nga moom la ñuy wax même ba saa si ne da ngay ut yóbbal soo ko mën a dem, sinon sa aj métti. Ba ngay dem booy ut di dem Makka, ñi la ëpp moyen nga xam ne dañuy dem ci hôtel yi gën a jege Kaaba ga la ñuy dal, seen poos a fees, seen yóbbal zaahir la ñu am. Waaye Yàlla nee na fa inna xayra zaadi, gën ji yóbbal mooy taqwa. Boobaa ci gën de. Kon nit ki mën na laa ëpp koppar ba mën a luye hôtel bi gën a sës ci Kaaba gi, ba buñ demee Muna mu luye hôtel ya sës ca Jamra ba, buñ demee Madina mu sëy luye hôtel ya sës ca xabru Yonent bi, yëpp mooy may ko ko, yóbbal bu duun may ko ko, waaye bu taqwa amul, amul xayru zaad. Kon ñooñu yëpp nañu xam ne dafa nekk kon ay fajukaay yoo xam ne dañ cee war a fajoo. Dañ cee war a fajoo. Su ko defee ñun nag gannaaw dañoo am ci lu ñu tënku, te mooy ab kilifteef, am jëmm joo xam ne moom la ñu topp ci kawam, te kooka it wan ñu ñëpp ñu nangu ne moom moo doon ki nga xam ne moom la Yàlla dénkoon mbir yi, muy sallallahu alayhi wa sallam, ki fi wuutu di Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, ñu topp ko di ay taalibeem. Ki nga xam ne nit ba tey mu di ab taalibe Sëriñ Tuubaa, ñun di sunu sang di Cheikh Moussa radiyallahu anhu, saa sunu doxalin ta wuuteeg seen jikko rek, ñun yàq nañ seen bopp te tooñ nañ leen. Waaye mënuñ leen a yàqal nag, ndax Yàlla tànn na leen ba noppi. Sëñ Tuubaa moom kenn mënut a taqal liggéeyam bi, amut. Nit mun na caa taqoon taqee nag, moom la Cheikh Moussa Ka waxoon ci téeram ba: ku sàggan sànku faw te lab te doo duy, doo set, doo setal, doo xam borom. Waaw, loolu nag ku sàggan rek lay dal. Kon yow yaa sànku, yaay lab, yaay tilim, yaay ñàkk set, waaye dex gaan fa ba léegi ñi yeewu ñoom bu ñëwee dañuy set, naan, duy, yóbbaale. Ndax loolu la jëkkee woon di maanaam dex ku dem duy, ku sóobu ne bu génnee xam boroomam, ku sóobu te wéy te aw yoonam ba feesal ci ay leeram ba faf di duyeli moroom. Waaye nag ku sàggan lee lay dal moom. Kon faw ñu xam kilifteef googu nga xam ne moom la ñu suñu borom dénk, ñun ñu war caa dund suñu dëkk, suñu adduna war caa jage. Te liy jagal suñu adduna moo ñuy jox jagug alaaxira. Day ñaar yu takkaloo, ñaar yu takkaloo la yoo xam ne bu la bii boo def sa defaru ci bii moo lay yóbbu ci defaru ca gële. Kon koor gi loolu moo ko taxoon a ñëw. Liggéey nañ ci nag ñun, maanaam jëfandikoo nañ garab yi ni ñu ko médecin bi doon waxee. Mooy bu fajar jotee, atimu siyaama ila layli, ñu oor ba ngoon. Bu ngoon jotee mu ne dog leen seen koor yi, afturu siyaamakum, lekk leen. Guddi gi mën ngeen a jonjoo, mën ngeen a def lu leen neex ci xeetu bànneex yi nga xam ne tere woon nañ leen ko ci bëccëg bi. Loola sant naa leen ko ngeen def ko 29 fan, su ngeen gisee weer wi ori leen. Bu nga gisul matal leen ko 30. Su 29 jeexee wala 30 comme ni ñu dal nii nag, léegi nag ñu xool ne médecin bi: ah, ñun kat garab yi ñu waxoon jeex na, date bi ñëw na. Mu xool ba xam ndax yow sa bopp sax balaa ngaa dem ci médecin bi wax na garab yi jeex na, xam nga leen la garab yi jëriñ.
Waaw.
Amul kenn kuñ bindal ordonnance nga naan ko semaine te xamoo ndax ordonnance bi boo ko naanee gën a sonn wala boo ko naanee gën a tane. Ku ne xam nga ko balaa nga delluwaat ci docteur. Kon ñun ñëpp tey balaa ñoo gaaral ak docteur bi suñu yaram, war nañoo xam lan la médicament bi def ci ñun.
Dama lay door lan la yow.
Muy koor boobu. Kon nag koor defar, defar rek moo ko taxoon, defar bi rek moo ko taxoon a ñëw. Koor nañ ko ba jeex na, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko defaroo. Jamono bi nag, comme ni ñu koy waxee, réew mi ñu nekk bëri na ay pàcc, waaye damay wax ne képp ku tënku ci la ma njëkkoon wax ci gannaaw rek, képp koo xam ne am nga kilifa gu mat te doy, te nga doyloo ko te tënku ca, coow li du la sonal ndax sa yoon du ca ne. Sa yoon du ca ne. Li sa yoon newul du la sonal. Waa ji woote fee leer ku mel fee nag, yooyu yëpp amul la solo, ndax li la amal solo mooy dangaa topp koo xam ne tëralal na la loo xam ne matal ko tëna la te bëgg nga koo matal. Loolu dafay doy soxla.
Dafa lay day soxla. Danaa wax nag, maa ngi ciy waxtaan benn doom lu démb, ma ne ko liggéey nag nekk na lu jafe la. Liggéey ngir am ngërëm ak a jafe. Nit liggéey am alal jafe, noonu la liggéey am ngërëm jafe. Benn nit xëse bi ma ciy nettali, nga xam ne dama koo dégg mu yéem ma, dama ne ndogu yi Baay Faal yi di togg bëri gi mosuma yéem. Alal Sëñ Tuubaa la rek, ñu jox na leen ko, ñu jaar ci loxoom di ko joxe. Wax ci Abdoulaye Dia laa gëm, ma yan la boo xam ne boo ma doon ak loo ci mën a def, dañ laa tiimale ëmb bi waaye yan woo. Waaye xam nga lu ma ci yéem, bi ma yëgee ne ñoom dañuy yenu ay mbana yu dul jeex, dem ba àgg di jënd mburoog caaf ak beñe di ko lekk te duñ mos ñam la. Loolu mooy liggéey. Mos ko na sax na xorom sax ñemuñ. Da ngay xool ku yenu booli yoo xam ne bu ñu ramoon benn par benn àgg ca tali ba, ñu dem tëb muur ko, ñu di ko jox ay nit ñeneen nga xam kii koy xam nga du ko lekk, wóor na leen Sëñ Muntaxa du ko lekk, ay ñeneen lañ koy jox. Waaye yéen ñi ko indi ngeen ëlbati ko waat dem jëndi gerte caaf mbaa ay beñe mbaa nangam di ko lekk. Nit te xamu leen léegi ngeen am ni nu mel. Loolu may wax kon dëggal na ne alal jàmbur lañ yoroon jox nañ ko ko. Moo tax dafa tax ne liggéey ngir wut ngërëm yombut. Ni liggéey wut alal jafe, noonu la liggéey wut ngërëm jafe. Te Sëñ Tuubaa dafay wax ne bëri na gendeeku bu ndaw a ndaw a ndaw bu nit di def ci jëfam rek, mu yàqal ko jamono jëpp lim liggéeyoon. Waa ji di góorgóorlu 10 at ba benn ngont rek mu ne ah, dëgg dëgg sama 10 at yi moom li ma fi def moom sëriñ bi bu ko gisul nag xam naa ne nangam nangam. Benn heure boobu nga wax loolu yàq na sa liggéey 10 at yi. Yàq na ko. Ndax nit ki ni doom ji di gëmee ne produit yu baayam la ak ndeyam, noonu la taalibe bi nekk ci yoonu murit bi wala yoonu sëriñam bu mu mën a doon di ci dox te dëgg-dëgg dox di jéem a sellal, war naa xam ne moom produit sëriñam rek la. Kon loo ci yéeme sa bopp? Mbub mi tailleur bi ñëw ba mu njëkk, waaye waa ji ko sol kay moo war a tiitaroo mbubb mi, waaye mbubb mi kay war a tiitaroo boppam, moom dañ ko defar rek. Buñ ko lemoon ni tissu mu nekk ca magasin ba du nekk mbubb mu rafet. Kon ka ko lemmat yi seet na mu koy daggee, kub ko ba mu baax, daami na ko, def ko lu ci nekk mu def ko ci ba nit sol ko nga naan mbubb mi jag na. Waaw kay, yow yaa koy wax, waaye jëmmi mbubb mi moom bu mu tiitaroo boppam, ndax dañ ko produit defar rek moom. Te bu yàggee ca taaram booba kat xam nga jàmbare na nga koy mujj fekk. Benn bis da nga ñëw ci kër googu nga xam ne fa la ko jonga ma du soloon, da nga ko ñibbi fekk ko ñu koy fobeeree. Daa wàcc. Kon nañu gën a góorgóorlu bu baax te xam li ñu nekk te ngoyaalu ci nag te bañ a gestu. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne jamono nga ñëw, kenn ku nekk sa lislaam soo bañee mu rëcc la, ci sa déegéej nga koy ŋànk. Xam nga lu tax? Boo ko ŋànkee fii, boo reexee mu wadd, boo ŋaangee mu wadd, boo buggee wax mu wadd, mais boo ko loxee mën ngaa wax te du wadd. Moo tax mu ne lox leen ko ci seen déegéej ji. Keroog Oustaz Alioune Sall ngir joxe misaal, mu ne bi mbonaat bi ko pitax bëggee jàllale, mu romb ay nit ñu naan yee xool leen mbonaat mi, mbonaat bi bugg leen wax ne yéen a bëri wax, ba mu ne yéen a rek bàyyi bant ba mu ŋànkoon daal di wadd. Ah, da koo ŋànk ci ba ñu kanam yaay bu ko ŋànkoon ca déegéej ba, dan leen mën a wax ne yéen a bëri wax te continuer dem yoonam. Moo tax mu ne l'islam bi man ŋànk na ko seen déegéej ji. Suñu taalibe jii nag laay wax, nañ ko ŋànk suñu déegéej ji. Jéem a warante ka koy contre du suñu problème. Xam nga luy suñu problème? Mooy fexe ñun ba dëgër ji ba yow mi koy wax, yow mi koy wax sax di ko bëgg a ŋàññi, boo toogoon suñu ron doo ko ñemee feeñal. Jéem cee dëgër it ba am ci lu wér loo xam ne nii fuñ la ko tegee loo wéet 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 am lay yoo layee ci sa li nga nekk yow. Nit bu nekkee ci dara te mënu koo layal, génnee ko ca day yomb. Su ko defee loolu dafa war taaliba bu nekk, dafa war taaliba bu nekk. Gis nga suñu réew mii lépp lu ngeen fi naw ngërëm a tax mu am fii. Nit ñu liggéeyal Yàlla ba am ngërëm, ay nit jaar ci seen kanam liggéeyal Yàlla ci ñoom ba am ngërëmal ñooña ngir Yàlla. Loolu fi sax, loolu fi samp lépp lu fi am. Lépp lu fi am ci kër yii ngeen di dégg di leen yéem, loolu rek la moo ko tabax. Biñ jàppee ne ñoo doon tabax pare nañ, beneen tabax mënatu la am, su baax loolu mooy tax rek ba léegi kon ngërmaan dootul amati. Mbaa dootul yaatu boobu, ndax dañ koo tënk fa mu nekk ba pare.
Te fenn fu si nekk lu kër ga rëy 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 rëy, bañ koy sanc ndend la woon. Bañ koy sanc ndend la woon de. Kon kay yow it xalaatal ne war ngaa mën a sanc yow it. Wax dëgg fa Yàlla. Li bon kay mooy ki góorgóorlu ñëw fekk am ndend sanc fa ba def fa tabax kër gu ne toll ba ñëpp di ko yéem, bëgg faa bëgg caa bokk. Soo bëggee lu mel ni moom, fexeel jéem a sanc tabax, waaye bu mu tax nga sikkal ko nag moom. Moom kay mbaax ga am na ko ba pare, Yàlla jox na ko. Qul innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Ngëneel Yàllaa ko yor, ku ko neex la koy jox. Ku ko neex la koy jox. Kon ku ko Yàlla jox, yow soo bëggee noppalu da nga koy nangu. Boo gisee boolu kenn ñu waa ñuy wax ne alxasuudu laa yasuud, mooy aji añaan du doon sang mukk. Lu tax? Mooy moom lépp saa su ne li nekk ci xolam mooy xéewal gu Yàlla di jagleel nit, xolam ba da cay métti bëgg xéewal ga dañ. Waaw, koo xam ne foo toll sa xol di tàng, doo nekk sang. Foo koy nekkee? Ndax bis bu set nga gis lu nit am loo ko yéenewut. Bis bu set nga gis ku ñuy fonk koo xam ne bëggoo ñu fonk. Bis bu set nga gis ñuy màggal seen sëriñ te bëggoo moom ñu màggal ko. Bis bu set nga gis ku xam ne sëriñam lay déglu te bëggoo ñëw ñu déglu ko, te yow nga bëgg ku la déglu. Wala fi wax bu leen déglu kenn, moom day déglu ay nit te bëgg ku ko déglu. Kon barki dem boo njaay bi ci ndeetal weer bi rek, ñi njëkk a wax ne weer wi feeñ na, mais dañoo jox ci, dañoo tudd ay nit ak i mbootaay yuy waral nga xam ne ku tënku ci ñii rek yow la ñuy waxal. Boo doon déglu wax commune, boo dégloo déclaration bi, da ngay xam ne seen kàddu yi ki tënku ci ñoom la ñuy waxal. Kon ñu ngi bëgg ko, mu ngi bëgg ku ko déglu. Mu ngi bëgg ku ko déglu. Te Sëñ Abdoulaye Mbacké dafa joo waxoon benn baat ci jamono yooyu. Dafa waxoon kàddu goo xam ne dafa am solo. Bi ko mbokk mi ne, ah, ndax mbokkum jullit de nee na gis na weer wi. Mu ne ko sunu borom de wax na ci Alquran ne bind na làmmeñ woo xam ne lu mu wax dëgg la. Waaye waxu benn yoon ne bind na nopp boo xam ne lu mu dégg dëgg la. Nopp boo xam ne lu mu dégg dëgg la amul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax gars yi dañ daan wax ne benn nopp la. Xaw ma nag alxulus naan benn nopp la. Ca Suuratu Tawba xaw ma. Ba mu naan leen waaw, waaye sama ne wax leen sax benn nopp bi bu moo gën ci ñoom. Daan na àtte mbir sax ba yàgg mu ne ñëw ne leen na ngeen xam ne nit rek laa, ku ñëw fii jéem ëpp jote kalaame moromam, ëpp ko làmmeñ, fexe ba ma jox la dëgg gi te yoroo ko, na nga xam ne Yàlla ëllëg dina dindi dëgg boobu ci yow. Kon kooku nit mën ñëw ne ko nangam. Waaye moom lu mu waxal boppam moom kenn du ko werante. Kum lu mu waxal boppam kenn du ko werante. Te ñu jamono woon tan nag moom, maa kaana ala nabi an yaxulla de, wala du noonu di. Maa kaana li nabi an yaxulla wa man yaxlul yaati bimaa xalla yawmal xiyaama. Loolu lu ko waraloon, lu dul mu séddale lam jëlee ca màng ma, am ci ñu gaa yi ne yonent bi da cee jël, da cee toxal, da cee jël. Loolu lañ wax ay boo daal di wàcc. Ne ndax yell na ngeen di wax naan yonent bi dafa jël ci mbir mi lu mu war a jël. Ah, ñooñu duñ leen tuddee ay saaba. Sëñ bi, maa tax mbir mi nañ jéem a roy li ki ñu Yàlla booleel te dëggu ci, te xam ne defar suñ bopp ba kenn du ko yàq mooy suñu liggéey ci moom. Loolu rek la. Su ko defee ngeen dollee góorgóorlu, yéen ñii nga xam ne it nag yéen a ngi takkoo kalimatu laa ilaha illallah. Danaa wax lu ma waxoon fële nag te kaw ñëpp dégg ko. Ma ne nit day doon, maanaam na nga fexe ba li ngay dox ko la ko laaj nga mën a wax lan la. Damaa laajoon kenn ci yéen Baay Faal yi, ma ne ko ndax yow da ngay sikkar, am na guddi yoo tànn yoo xam ne dañ koy fanaanee sikkar? Ma ne ah, léeg-léeg dinaa ngam. Ma ne ko ah, Baay Faal boo xam ne nag mënut a wax ne benn guddi sàngam moom saa su jotee ma gedd nelaw fanaanee sikkar, amoo ko ci dund. Bëccëg bi noonu yaa ngi say soxlaay bopp, sa bopp ngay xidmaa def sa poos, Doo sa làmmiñ bi tooyu ci tudd Yàlla te doo julli, bu ñu laajee yoon yi ban yoon la looy wax? Baay Faal day sikkar ba yërëm boppam ci tudd Yàlla. Bu ko aqiqa ëffee, su wanee saayir gannaaw, ku ko xam doo ko yem. Waaye bu ca desee jeex nag di dox ak boppam, lu mu wan gannaaw lu ko neex la rek, lu mu jàpp lu ko neex la mu jàpp. Nit nag, al muridu laa yamliku shay'an wala yamliku shay. Nit ki nag day toll foo xam ne moom du dooratul coobareem, ay coobare boromam lay waxee. Dootoo tànn. Ma kaana li muminin wala muminatin iza qada Allahu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim. Amootoo tànneef ci ndigalu seen borom yi, déedéet. Sax ci tudd Yàlla mooy sa waru déet. Ma ne yéenay wax ne yéen Baay Faal yi, ñu ne ndamal Baay Faal ndigal, ah, ba ci topp, ah, Ndamal góor sikar.
ndamal góor sikar.
Sikar rek, sikar rek. Di nga tudd Yàlla yamut ak dara, waaye du tudd Yàlla public nag bi may wax noonu, du sikar boobu rek de. Faskurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikran. Faskurullaha zikran kasiran. Lazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi. Kooka xelam génn pays bi ba ciy delluwaat saa su ne ma rek, ndax zikru fekku tawhid loolu la sax boo xool. Waaye sax ca nag, amma dawaamu zikri, loolu suñ ko wax ne dawaam la wax. Amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Loola ba mu ko waxee ca la àggoon ba ne fa qultu zalika bila israari wala ubaali bi zawil inkaari. Ca la waxee ne fa in saaltani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Ndax ku ne xam na ne julli mooy li gën a màgg ci mboolem ponk yi, loolu Yonent bi jàngale. Waaye suñ borom moom ba mu ko santaanee dafa wax li ñuy julli de defal: inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Ñu ne ah, kon de ku bëgg a defaru dama uti julli ji gaaw. Yàlla ne waaye nag wala zikrullahi akbar. Kon nag jeexal ca lee mbaa nga toppatoo lii. Soo mënta jeex ca lee toppatoo tii, sa yoonu bopp nga ne. Cheikh Ibra Fall mi ñuy roy dafa jeexoon ca lee tàkk ba xàmmeetul. Yàlla rek la xàmmee, amatul leneen. Ba muy àgg si Sëñ Tuubaa sax, ku ne xam ne na sëñ seetu kon Ahmadou Bamba Mbàkke mosu koo xam. Ku tax ko woon, xam nga ku ko taxoon a jóg. Jëmm gi takkoog Yàlla, ku ko jegee mu takkale la ak Yàlla, kooku la doon seet. Bu fekkoon mu tudd dumb yi mu dem ci moom. Waxuñ ne sëñ Ahmadou Ndumbe xaw ma demoon na ba ne moom sa sant Mbàkke gi nañ ko dindi, nañ ko dindi. Ñii naan daf ne ma foofa na laa sant léegi wala tumbee laa sant. Ndax dafa gis ne ñi ko sant, sant gi daf leen a yóbbu ba mënuñoo xidmaal Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa jëriñu ci moom mooy xidmaal. Jëriñu ci moom xidmaal ko rek la, amul leneen. Ko mën a doon. Moo tax ba sëñ Fallu jébbaloo mu ne ko fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kaanu ya'maluun. Li nga def soo xamoon la la ci Yàlla yi fayee, jëf ju rëy la. Ndax fii alal Yàllaa fi ne, moomu moo ko bu di ko jox kenn, jaay rek la, ku ñëw jënd jël. Inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah. Gis nga Yàlla li mu wax, daf ne yonent bi ñi jaayanteeg yow, Yàlla la ñu jaayanteel. Ji nga dégagé na yonent bi fay. Ñi jaayanteeg yow, Yàlla lañ jaayanteel. Yadullahi fawqa aydihim. Sa loxo bii nga tàllal ñu teg ci seen bos, nga teg sa bos ci seen kaw loxo, yow bokkoo ci. Loxo bi Yàlla moo tegu ci seen loxo. Loolu ki jaayante ngir Yàlla lañ ko wax.
Kooku la Yàlla waxoon ne su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, topp leen ma. Bu ngeen bëggee Yàlla, kon bu fekkee yéen bëgg ngeen Yàlla te muy dëgg ci yéen, man ngeen di topp Yàlla, mën leen a bëgg. Allahu akbar. Xanaa topp leen moo bëgg leen kay. Bu ngeen bëggee Yàlla, topp leen Yàlla. Kon topp Yàlla ci jëf, ci bindeefu Yàlla la ñuy toppee Yàlla. Mbokk yi, ndax bu fekkente ne ni dangaa dàq loolu, wax ne topp Yàlla mooy waxtu julli jot képp nga julli, waxtu oor jot nga koor, waxtu dem Màkka jot nga dem Màkka, lu mu ci mën a doon lu ne, nit participé ci na ca nga soog koo mën a matal. Balaa ngaa julli, jàngal nañ la luy farata yaa luy ponk ya. Fa ngay jullee, bu dee sajaada la nit a defar jox la nga mën caa taxaw, bu dee jàkka la dañ ko tabax nga soog caa mën a dugg, bu dee rajo la boy noddee dañ koo liggéey jox la ko, nit jënd ko jox la nga soog caa mën a wax. Kon li ci nit bokk bari na de. Boo ko jegee ne la ngay da ngay dese, doo dese dara de. Waxuma na yoonu Màkka far ñëw ak yeneen ak yeneen. Waaye kon nekkte yoo Yàlla daf ñoo indil bindeef yoo xam ne dafa wax ne suñ bëggee jote ca moom nañ topp ci bindeef yooyu, ñoom ñooy bunt yi. Nañ fexe nag ba xam leen, te buñ àggee ca ñoom ñi topp ci seen ndigal te jëfe ko rek. Seen ndigal la muy ndigalu Yàlla yi rek, feeñ ña nga ca. Seen tere yi mooy tere Yàlla yi, feeñ ñoom ñu koy tere. Sëñ Tuubaa nee na bépp sëriñ buy digle ci bànneexu bakkanam dafa sànku te day sànk ku ko topp. Dafa sànku te mu ngi sànku ku ko topp. Kon nañ yokk suñu góorgóorlu, yokk suñu farlu, gën a sellal suñuy jëf. Jëf dañ koy sellal, ñu gën a sellal suñuy jëf. Gis nga jëf boo koy def te di ko te sellul dafay bëri takk-takk. Saa suñ ko seggee rek dañuy segg muy wàññeeku, di segg muy wàññeeku ba jeex tàkk. Fekk la ca newoon rax ca daa bari, ba ëpp la lañ ko soxla. Suba buñ ko seggee bay lañ ko soxla lu tuuti lay doon, kon jëf ja day perte. Hum yaxsibuuna annahum yuhsinuuna sun'an. Ñoom ndekete jàppoon nañ ne ña ngay rafetal la ñuy jëf, waaye ndekete lañ ca rax daa bari, jëf ja ñàkk sell lool, ba tax bañ ko seggee ñu ne ay ñun kat foogoon nañ ne def nañ ko lu rëy, ndeke defuñ ko dara. Kon defaru bi mooy ci kenn ku ne na defar xolam, pas-pasam di Yàlla rek ca la muy def, yéeneem di ut ngërëmal Yàlla rek ca la muy def, kàddoom it na nekk loolu. Soo ko defee rek sa jëf yëpp yiw lay doon. Waaw, waaye bul ci sëdd bakkan bi dara. Moom nag dafa bëgg a xëccoo bakkan bi, moom daa bëgg a xëccoo, dafa bëgg looy def rek nga bàyyi ko ci xel, seddaale ko ci, ba daanaka lu ci neexul sa bakkan sax doo ci sawar. Du noonu. Xam nga ñoo fi tudd léegi de, foofu de not nañ seen bakkan. Ku koy taalu cin di ko togg ba mu ñor, nga ëmb ko dem, xamoo lu muy saf, dem di jëndi mburu moo lekk. Kooku de not na ba koo def toppul bakkanam ca lam doon liggéey. Su ko defee kon yokk góorgóorlu rek, te ñu xam ne kenn ku si nekk la muy def rek mooy la muy liggéey rek moo di ab añam ëllëg. Waaw, ñu yokk góorgóorlu bu baax, fonk it njataay bii te bañ koo xeeb. Damay wax ne bu fi ñaar nit daje woon it yëkkati fi kalimatullah ilaha illallah, jàng fi baytu xasida, yéene ko leen la taxoon mu jóg rek mooy ziyaare ko Sëriñ Modou rek, jàll na. Jàll na. Suñ demoon ba mbooloo bi fii gisatuñ ko, ñu di ko def fii di Yàlla day jekki-jekki rek. Mën naa ne sax sët bu ndaw boo xam ne ba ñuy sol sax judduwul, mun la xelam di bis daj rek, bis xelam daj rek mu ne waaw ay moromam te ñoo def nangam, waaye ñun kat suñ maam nangam. Fekk yow laa Yàlla moo bëgg a feeñalaat mbir mu foofa rek ci ñoom. Mën nañoo bañ a ne sax booba kaw la. Gannaaw lu baax la te Yàlla rek a taxoon ñu sos ko, moom du ma sa fay. Mën naa toxu nag, mën naa soppeeku, waaye du fay incha allah. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla dolli leen sutura, Yàlla sàmm leen te aar leen, Yàlla def leen mag, Yàlla barkeel leen, Yàlla def ci yéen njub ci barke alquranul karim. Ñu sant Yàlla bu baax nag, bu baax a baax a baax. Wax dëgg fi Yàlla, ndax it seen borom bu la dimbalee da nga koy sant. Cheikh Moussa Ka radiyallahu anhu dafa waxoon Sëriñ Ibrahima Cissé na ko Yàlla lu mu wax ci ñaan, mu ne Yàlla dafa woon ud'uuni astajib lakum, ñaan leen moom ma may leen. Mu ne waaye ku bëgg ndollal nag, mu ne Yàlla na la in shakartum azidannakum, ku bëgg ko la dolli moom da ngay sant, ku bëgg ko la yokk ku la dolli da ngay sant. Ñun ñëpp xam ne ni Yàlla may nañu ndollal kay la ñuy ñaan, kon nañ sant ci li ñu may.
Sant gi nag mooy jëfe ko ci nañ ko bëggee rek. Waaw, jëfe ko ci nañ ko bëggee. Liñ ciy waxtaanee suñu làmmiñ it, te fekk na dañ koy waxtaanee ngir bëggee ko ci suñu borom rek, waaye du waxtaanee tiitaru. Waaye nag waxtaanee ko nag, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, bu ko Alquran waxtoon sax sañoo waxtaanee jëf xéewal ko, xéewal Yàlla Yàlla jox, kon doo ko waxtaanee, waaye Yàlla moo ne waxtaanee ko. Waaye waxtaanee cant nag la bëgg nga di ko def, waaye du waxtaanee ndam. Te kat bu kenn yor dara, bu kenn toog foog ne moom amul lu Yàlla mayut ko lu jaral lu jar sant. Ñun ñu toog fii ñëpp, ku nekk sama defal na la loo xam ne war nga cee fanaanee sant bu bët set. Ñun ñëpp kenn manqué la. Ñu wax ne Yàlla bu fekkoonte ne lépp daf ñu koo jafelal, lépp daf ñu koo jafelal, waaye oxygène bii mu ñu yombalal ñu di ko noyyi rek, moom jar na sant, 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 sant ba kenn xam. Ndax ku ci dem hôpital bi ba bañ war laa yokkal noyyi, oxygène bi balaa ñu la ko jox dañ la làq foo xam ne baay du la fa fekk, yaay du la fa fekk, kenn du la fa fekk, te noyyi gu métti nga koy noyyi, te dañ la këpp ay appareil yu ne. Yow nga toog ci jaww ji di noyyi oxygène bu baax boo xam ne kenn waxu la lii la, kenn waxu la lii. Loolu Yàlla mi ñu ko jox, loolu képp képp doy nañu, jar nañu sëkk di ko sant. Bu fekkoon li ci des sax moom mayuñ ñu ko, dañ koy jënd sax, lii moom mu may ñu ko rek, loolu day ëpp na.
Wala si di fay xaalis taxi.
Waaw, oxygène boobu. Kon nag mbir mi noonu rek la, nañ sant Yàlla bu baax ndax ñi am lool la te ñu góorgóorlu. Maa ngi dénkaat yéen jàngkat yi ngeen yokk góor seen góorgóorlu te jàng, xam-xam mooy lépp. Ñu jàng, góorgóorlu leen ngeen jàng, góorgóorlu leen ci njàng mi, moo xam njàng mu ngeen mën a nekk nag, kuy jàng arabe, kuy jàng alquran, kuy jàng tubaab ci yow. Fexe leen ngeen wut xam-xam, ndax àdduna xam-xam koy tabax. Kuy jàng leneen it muy beneen métier it, àdduna xam-xam koy tabax de, parce que pratique la rek ak théorie. Am na ku nekk fee ma nga ca école ba ñu koy jàngal ci mbind, nu ñuy defee courant, nu ñuy installé, nu ñuy defee mécanique, nangam nangam. Waaye bu demoon ba ca fekk ka ca atelier ba ci la soog naa lañ ma doon bindal ca tool ba ka nekk dama la waa ji di def. Kon ku nekk ci jàng nekk, ku ne na fonk la ne bëgg caa am ndam. Waaw, bëgg cee am ndam, bëgg cee yor boppam, bëgg cee mën a yore lu takk ci moom. Yàlla na ko Yàlla yombal ci yéen, yombal leen ci ñëpp ci barke Alquranul Karim. Ñu ngi jégalu nag te di leen ñaanal te sàkku ci ñaan nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. La hawla wala quwwata illa billah.
Amiin si.
إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. والطف بنا وقل بنا وكن لنا وهب لنا وثبت. صليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم.
Amiin si.
Waaw.
May la wér ak kàttan. Ñu yàgg ta ànd ak yow. Barke Seex di gën a.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.